قن الغرورا وامحو الغرورا قبلي نصورا ما اتكائي قد لي نوالا ينمي كمالا يا من تحالى عن شركائي زدت أدايا قد حدايا.
Bismil xadimi, barkeb aji màgg ji borom Tuuba. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali, wa habli ilhama wal baraa wa asili lidana wal yaraa, wa jaxal kitabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka ya muhab. Barkeb ku tedd ki borom Tuuba, barkeb Cheikh Massamba Mbakke bàcc anta ceeba. Noo ngi nuyu waa daara ëttu waxtaane borom Tuuba, di saare ñëpp, bàyyiwun kenn, di amaan mbégte lool ci tabbisiwaat ci liggéey bu màgg bu tedd bii. Nu fas yéene nag waxtaane jàmbaar joo xam ne kenn ku nekk ameel na ko njukkal lu rëy, kenn ku nekk ameel na ko cant gu rëy goo xam ne war naa jóge ci moom te jëm ci moom, muy murit saadiq di ak di ab taalibe bu borom Tuubaa nangul ak taalibeem, waaye nag di jàmbaar. Koo keekakat mooy Sëriñ Massamba Mbakke mi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tuuti rek ci ay mbiram, fàttali ko ko, delloo ko njukkal, waaye ndokkeel ko ci bisam bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom lañ jub. Nga xam ne moom nag ñépp ko ameel njukkal, waaye rawatina nun ñi nga xam ne nag ñoo sax ci liggéeyal borom Tuubaa, waaye di ko jaare ci xasiida yi. Ndax ku tudd xasiida sa xel dem ci sëñ Masamba, képp ku tudd yëkkati xasiida itam sa xel dem ci sëriñ Masamba, ndax moo njëkk a taxawu liggéeyub xasaayit. Te borom Tuubaa waxoon ne Masamba kat xasiida yi ñoo ñëw ci man sàkku ci Masamba di leen liggéey. Kon day mel ne xasiida yi ñoo tànn sëñ Masamba, ba tax képp ku nekk ci xasiida war koo delloo njukkal, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci am yëkkati, rawatina njàngum kuréel, ñu koy tudde waa kër sëñ Masamba. Te sëñ Masamba Mbàkke moom yi nekkoon jëwriñu liggéey ba, ameel nga ko njukkal moom sëñ Masamba Mbàkke mu baax mii. Moom nag moom la nu fas yéene jukki tuuti rek ci ak tënk, xam la ci tuuti ci taarixam ngir ñu mën koo fortaatu dimbi noonu ko ci am ci ay mbiram fii ci daara ëttu waxtaane borom Tuubaa. Kan mooy sëriñ Masamba? Sëñ Masamba di jàmbaar ju tedd, ju baax, ju bëgg borom Tuubaa, waaye gu jeexal dundam gépp ci ak tawribe ak liggéeyal sëriñ bi te rafetal liggéeyin wa ba am ci ngërëmul ko tedd ki moom sëriñ Masamba, waaye jeexal dundam gépp nag ci xasida yi borom Tuubaa yi. Sëriñ Masamba di alaalimul saahidul attaqiyun saqiyun Cheikh Massamba Mbacké. Kañ la gane jamono ak fan la gane jamono? Moom nag mi ngi gane àdduna yowmal xamiisi, maanaam bisub alxames ci 27 ci weeru baraxlu, muy saxbaan, muy weer wi nu nekk, ci atum 1300 ci hijriya, maanaam ci atum arab bi, dëppoog 1881 wala 82 ci miladiya, mu ci atum tubaab, ci dëkk bu ñuy wax ci dëkk bu ñuy wax Pataar, ci wetu Njaañ. Ndax Pataar sëñ Momar Anta Saly nekkoon na fa jamono yi nga xam ne Lat Joor nekkoon na kër Amadou Yàlla, moom Lat Joor. Kon foofee la feeñee jamono moom sëñ Masamba. Bi muy gënee jamono itam fekk na sëñ Momar Anta Saly wàcc ab liggéey, maanaam génn àddina, nga xam ne ku tedd ki Borom Tuubaa moo ko defal lépp, moo ko tudd itam moom Borom Tuubaa, tudde ko Masamba Anta Ceebu. Masamba Anta Ceebu nag dafa jàngaloon sëñ Momar Anta Saly xam-xam, doonoon ko baax lool. Way juróom wu góor itam Ñun ñëpp xam nañ ko, mooy Sëriñ Momar Anta Saly mi ci saaxir, mi way juru ku baax ki ci saaxir, muy way juram Ibnu Maam Balla Ibnu Maam Maharam radiyallahu taala anhu. Waaye juram wu jigéen nag mooy Soxna Aysatu Jóob. Soxna Aysatu Jóob la tudd, bintu Mor Xujja Kumba mi taalif Muxaddamatul Kokkiyu, Ibnu Masamba Anta Ceebu, Ibnu Madu Binta Buya, Ibnu Moxtaar Ndumbe Jóob mi nga xam ne Cheikhul Xadim nee na mooy sangub waa Kajoor. Kon day mel ne sëñ Masamba rek loolu mooy ay càllaleem ci ñi ko bëgg a xam. Waaye nag ku wax sëñ Masamba wax itam ku tedd ki yar, da nga wax njàngum alxuraan. Kon am njàngam alxuraan nan la demee moom sëñ Masamba? Moom nag ba tey waxoon naa la ne la léppam sëriñ bi moo ko defal. Sëriñ bi moo ko jàngal alxuraan, moo ko tàmmalil njàngum alxuraan, jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne ku judd ci Mbàkke moo la xamal alxuraan, mu jàngal ko ba mu wattu alxuraan ci 10 at la ko wattu. Wattu it wattin wu rafet, bind ko itam mbindin wu rafet te wér lool, bind itam kaamil yu bari, bokk na ci ñi dàq bind ci yoonu murit, taxoon ku baax ki féetale woon ko mu daan sotti xasida yi moom Sëñ Masamba. Ginnaaw bi nga xamee itam jàng na alxuraan ci njàngin wu rafet woowu, bind ko ci mbindin wu rafet woowu yi, ba bokk ci ñi dàq bind ci yoonu murit am njàngum xam-xamam moom Sëñ Masamba. Njàngum xam-xamam nag wax naa la ne la ba tey sëñ bee ko defal lépp. Ba tey a Cheikhul Xadim moo ko tàmbalil njàngum xam-xam, jox ko maam Cerno Ibrahima Mbakke mi magam, mu jàngal ko fànn yu baree bari ci tawxiid ak tasawuf ak fiqhu ak luqatul arabiya ak naawu ak yeneeni xam-xam yoo xam ne du ko lim du fi xaj, ak yeneen yoo xam ne itam xamuñu ko. Ginnaaw loolu itam ku tedd ki boole kook Cheikhu Mbakke Buso mi nga xam ne mooy al mufti di mufti yoonu murit, mu jàngal ko lu mel ne ilmul bayaan ak arut ak mantiq ak usul ak ilmul nujum ak yeneen ak yeneen moom Sëriñ Masamba. Ginnaaw bi nga xamee itam nekk na gànnaar, daana gëstu bu baax ci boroom xam-xam yi daa ñëw ci ku baax ki borom Tuubaa, ba géeju ci fànn yu yëpp, ci fànn xam-xam yu baree bari. Ginnaaw bi nga xamee ne itam Sëñ Masamba noppi na ci xam-xam ba géeju ci lool ba ñëpp nangul ko ko, mu dugg nag ci wàllum tërbiya, ndax ku wax yoonu murit wax tërbiya. Kon nag ak tërbiyaam nag ku tedd ki moo ko yaral boppam, ndax nee naa la ba tey ne ko baax ki moo ko defal lépp, moo ko yaral boppam ca gànnaar. Te ku xam yaru gànnaar da nga xam ne tërbiya gu métti la woon. Ginnaaw gànnaar itam ak njëlbeenu Jolof, ku xam Jolof itam xam ne tërbiya gu métti la woon. Def ci moom la mu bëgg mu def ca moom, ba mu noppee nag téye ko di ko liggéeyloo ci li mu gën a bëgg, gën koo fonk, muy xasida yi. Ndax waxoon naa la ne la sëñ bi daa wax ne xasida yi ñoo ñëw ba ci man sàkku Masamba di leen liggéey, waaye nag di ko liggéeyloo ci alxuraanul karim, di ko taxawuloo daaray kaamil ji. Ko xam daaray kaamil njaareem, sëriñ Masamba bokk na ca jëruñ yi nga xam ne daanañ ko taxawu moom sëriñ Masamba, ak di ko sottiloo xasida yi, mu di ko bind mbindin mu wér te rafet lool moom sëñ Masamba, ba ñëpp man koo jàng ci njàngin wii. Diggante boobu itam danaa ci taxaw. Ndax ku baax ki su masaa bind mbindum boppam, ndax mbindum boppam du ñëpp ñoo ci daan jot. Lu ci ëpp su ko bindee ba noppi lu mel ne xasida, lu ci ëpp da koy jox sëñ Masamba ne ko sotti ko, baa mu jox ko sëñ Amsatu Jaxate ne ko sotti ko. Su leen ko joxee nag ñoom suñ ko sottee, sëñ bi day jël mbindum boppam ma téye ko.
Nga xam ne képp ku ko bëgg da ngay dem ci mbindum Sëñ Masamba sotti ko ca, baa nga sotti ko ci mbindum Sëñ Xamsatu Jaxate. Moo tax bariwaa nag ku ne gis na mbindum sëñ bi te fekk booba mbindum Sëñ Masamba la gis baa mbindum Sëñ Xamsatu Jaxate. Su ko Sëñ Masamba masaa sotti nag daal di koy def ya ca war yëpp ba taalibe yi man cee jariñu. Tey jii képp ku mën a jariñu ci xasida yi nii mën ko jàng, lu ci ëpp Sëriñ Masamba la. Moo tax ñu naan lu Bàmba bind moo ko maas, waaye nag bind gi maas gi noonu rek la demee. Kon nañ ko xamee noonu. Kon yooyu moom Sëñ Masamba noonu la demee woon. Kon mu daa sotti xasida yi, mu ndi ko mbind mu rafet lool ba ñëpp man koo jàng. Sëriñ bi it di taamu lool muy fekk ay waxam, ndax ay wax yu baree bari daa su ko bëggaa tàmbi laa wax ne ana Masamba ndax mi ngi fi. Su fa nekkut sëñ bi ne nan ko woow yi mu ñëw, ndax daa déggoon sëriñ bi moom sëñ Masamba te mënoon wax ak moom. Sëriñ Masamba ku baax ki daana taamu lool muy fekke jotaayam ci ni ma ko waxee, ndax daa déggoon ku baax ki lool ba ci lu mel ne am na ci baat yu ku baax ki wax moom dana ko mën a jàpp te mën koo mokkal fasaasa max naa ma rikk waay baat yi muy baat yu jafe yi nga xam ne ku baax ki da koy wax wala baati xarab yi, moom Sëñ Masamba da koy mën di jàpp di ko mën di mokkal, ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal waxee ci marsiya ba. Ndax sëñ Fallu daa wax daan ne man li ahadisi haasa sayqu yajmauha xifsan saxihan wala tulfihi yaxtabitu. Loolu la wax Sëñ Masamba. Ak ne ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop addaga nuy waxee itam daan ne zinwul xadimi xibbahoo wihaau xulumihi sabihuhu mi'taau. Kon loolu la Sëñ Masamba wax ak Cheikh Ibrahim ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop addaga nuyu. Waaye aw meloom moom Sëñ Masamba, aw meloom melow Sëñ Masamba nag bind bu mat sëkk la yoroon te jekki ay ceer, rafet xar kanam lool ba ku ko gis sopp ko, te am xëy ba lool. Tuñ mi xaw a jib, moom Sëñ Masamba tuñ mi daa xawoon a jib, yaram wa xeereer ak colom daawul buubu te daana taqoo kaalawu. Am na ñuy wax naan mooy borom ñetti kaala ya. Néew na ku gis sax mu def bopp neen wala ku gis gimiñam ku dul ku baax ki borom Tuubaa. Amit xel mu làq ak ñaw ku mat sëkk sëkk ak xam-xamam bu bari ba, comme ni ko Cheikh Ibrahima Diop almashari yu waxee di borom xam-xam moom itam bu yaatu bu rëy boobee. Daan ne faaxal afaadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasirul ilmi wal akami fatan fatinun labibun aasiqun yaqisun nadbun arisun ala taaati wal xidami. Loolu la ko Cheikh Ibrahima Diop almashari yu waxoon. Moom sëñ Masamba Mbàkke mu baax mii. Kon dégg nga loolu ko nga xam ne moom la ko Cheikh Ibrahima Diop almashari wax, déggil li ko Cheikh Mouhamadul Fadal wax, waaye déggil li ko Cheikh Ibrahima Diop almashari wax. Moom itam lu ko waaye masa laaj moom sëñ Masamba ci wàllu xam-xam wala ci waxtaane sëriñ bi fa saasa la lay tontu lu leer naññi te wér lool, te du ko nakk-nakkal, day mel ne rek ku jàkkaarloog la muy wax, ndax loolu sëriñ bi moo ko defaloon muy ñawum xel. Moom nag sëñ Masamba taalif na ay xasida yoo xam ne tagg na ci ku baax ki ak yeneen, ndax taalif na lu bari ci ay way ak i wesar, lu mel ne Mawaahibul Xadim nga xam ne waa Mafatihul Bichri jàng nañ ko, moom mu toll ci 108 bayit, maanaam 108 bayit. Moom la moo tàmbulee ci alhamdulillahi lama kaana yallaahu abdul xadimil xalilallahi yallaahu, moom téere boobu. Waaye nag ci biir xasida gi ma nga cay wax borom Tuubaa naa ko, ma ngi cay wax ku tedd ki ca biir xasida ga naan ko walaw daral xalqu xilmal xaybi minka lakaana kulluhum fil wala wal fadli yallaahu, ak madattu yaa karimu Bil habdi yadi wa quttu lii maalam yasal bi bil afyadi. Moom sëñ Masamba moom it doon 37 bayit, maanaam 37 bayit. Waaye itam am na xasida gu yéeme goo xam ne bi mu koy def dafa fees bay tuuru moom sëñ Masamba, nga xam ne mi ngi tàmbalee ci daxaltu fil qadratil mawla bila xajali waxaadali kullama ahwa bila ajali. Moom it mi ngi toll ci 10 bayit, maanaam 10 bayit. Ak xasida gi nga xam ne moo tàmbalee ci yaskurukal xalbu sukkuural alamin alal xadimi yaa xadiru yaa muhin, moom it mi ngi doon 15 bayit, maanaam 15 abiyat, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak wesar yu baree bari. Moom sëñ Masamba def na ko ci ay xasida. Waaye itam sëñ Masamba ay jikkoom, maanaam jikko yi sëñ Masamba. Sëñ Masamba nag ay jikkoom moom sëñ Masamba ku amoon ak taalu bi la. Suñ ñu waxee ak taalu bi nag mooy bëgg Borom Tuubaa ba jeex takk ci moom, daal laxasaayu. Waaye ku tabe la woon moom sëñ Masamba, ku tabe la woon, daan joxe ak tabeem. Yaakaar naa mu loolu sax moo indi añkati waa kër sëñ Masamba. Sëñ Masamba daana lépp sax di joxe, dara daawu ko téye, léppam rek mbindee fi Yàlla yee ko moom. Ak tabe moom yaakaar naa mboolem ku jaxasoog moom rek xam nga ne sëñ Masamba moom ña ko bàkke ñëpp ci ak tabe lañ ko bàkke. Waaye itam moom sëñ Masamba ku dëddu àdduna la woon, dëddu àdduna la lool, ku sàmmonteeg sariya, waaye ku ragalul Yàlla la woon itam, te daan toroxlu lool. Mooy taalibe gën wax doon murid saadix, daawul tëdd itam ci ab lal, te daawul xeeb kenn. Ku am ku rafetaloon ci ku rafetaloon la ci digganteem ak ñi mu bokkaloon, waaye ku rafetaloon la itam ci digganteem ak ñi nga xam ne ay taalibe lañu. Waaye nag ku néew ay wax la woon, waaw, te daawul waxtaane àdduna mukk. Ku taqoo woon ak julli mbooloo, te waxtu yëpp ci jàkka la koy daan jullee. Ku rëy yitte la woon, waaw, ku amoon positif la nag lool ci sëriñ bi. Mooy xasida gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop almashari yu wayoon na ko muy xasida gu doy waar. Nga xam ne xasida ga Cheikh Ibrahima Diop almashari yu ma ngi koy wax naa ko: badrun munirun jawaadun faiqun alamun xudwatu kulli muridin saadiqin fahimi. Naa ko in kaana ashxara ixwaana alxadimi maan fa in himmatuhu min akbaril himami. Naa ko laa ayba fiihi siwal taqwal ilahi wa iqdaamil xadimi bila mannin wala sa'ami. Naa ko raibu shajrin salimun xalbi min danasin samsun min alxaqi qad tajluudu jaazulami sikrun muhaymini fil awxaati daydanuhu wa sukru aadatuhu fil fi'li wal kalimi. Naa ko akrim bihi min tawilil baaqi rutbatuhu baxdal xadimi taalat an sawil karami lawlal xadimu imaamul asri qudwatina lakaana afdalal ahli asri kullihimo. Loolu lawlal xadimu imaamul asri xudwatina lakaana afdala ahlil arsi kullihim. Loolu la ko Cheikh Ibrahima Diop almashari yu daal di way ci way yu rëy yu tedd. Waaye nag ba tey moom sëñ Masamba doonoon ko koo xam ne tuddoon naa ko léegi, këram day fe daana fees dell ci diggante ñi nga xam ne dañuy sàkku ci seen diggante ak seen borom luñ mënta am, ñu jàpp ne suñ ñëwee ci sëñ Masamba mu defal leen ko, te saa suñ ñëwee ci ñoom ci moom seen xol sedd guy seen diggante ak lañ bëggoon seen digganteeg Yàlla. Waaye nag ak ñi nga xam ne mbirum àddina rek moo leen indi woon, këram daana fees dell ci ñi nga xam ne lu ci ëpp xéewal moo leen fa indi.
Ñi nga xam ne itam dañoo yittoo aw ñam, maanaam di añ si, nga xam ne xamoon nañ ne la xéewal di jafe-jafe-jafe, képp ku dem kër sëñ Masamba da nga xéewlu ba doyal. Waxoon naa la ko léegi, moo doon junj añkati waa kër sëñ Masamba yi. Te loolu itam mel na ne sëñ Fallu Mbàkke mi ngi koy junj di wax naa. Moom la Cheikh Mouhamadul Fadal di wax naa Masamba kaana mufiidal mustafiidi wa mun ji mustaxiisi isaama naasu xat-xaxatu, di wax naan tul fi ufaata wufuudan inda madarihi laa farqa bayna sawil qurba wa man saatu taraahum xaakifiina xawlahu wa humo lima sayarmi lahum ka annahum rubitu yontil jasila bila mannin wala sha'amin laa hu munqabitu bal huwa munbasitu rahbul fanaa'i jamiihu naasi yahlafuhum in hum furaada wa masna aw hum talatu. Nga xam ne sëñ Fallu moo ko wayen loolu. Moom nag sëñ Masamba ci loolu lépp ci tënk rek, ndax waxtu wi mi ngi ñuy jot. Moom sëñ Masamba génn ak àdduna, maanaam ñibbeem ca borom Tuubaa, guddik alxames la, 9 fan ci weeru rajab ci atum 1361 ci hijriya, dëppook 1942 ci miladiya, moom la wuy ji boroomam ca Kawlax. Moom nag Kawlax la ko defee, ñu indi ko Touba, Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawu ko ci teewaayu kilifa yoonu murid yépp. Xew-xew bu rëy la woon tam bu bette ci yoon wi, ndax ku ko masaana gis baa mu wax sa xel dem ci ku baax ki borom Touba mii nga xam ne moo waral lépp. Kon kooku mooy Sëriñ Masamba Mbàkke Bàcc Anta Ceeba. Ci taarixam rek ñu jukki ci loolu ngir moom mu doon ab soññukaay, doon ab royuwaay, doon itam koo xam ne ku war di bàyyi xel la, ndax jëf na jëf ju rëy joo xam ne mat na di topp, man na di jàng xës di ko xëdd yàlla. Kon kooku mooy sëñ Masamba, loolu mooy taarixam. Waaye nag moom sëñ Masamba bari waa na ci ay xissa yoo xam ne mënuñu koo wax ba jeexal ko te tudduñu ko, maanaam waxtaane ku baax kii nga xam ne noonu waa daal di ëttu waxtaane Borom Tuubaa mooy sunu yitte. Sëñ Masamba moom da cee géeju woon ba fi mu ne kenn mënta wax xissa ba mu jeex te tuddoo ko. Moo tax bari waa na ci yooyu da ngay dégg sëñ bi ku woo ko mel na sëñ Masamba. Am na bis boo xam ne sax sëñ Masamba ku baax ki da ko wax ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nun de cat danoo jàpp. Sëñ Masamba ne ko Mbàkke yow kon cat dana la jàpp? Mu ne ko Masamba nuru gu nit, nuroo gi nit moo ëpp, nuroo gi nit moo ëpp. Sëñ Masamba ne ko Mbàkke kon de nit jaare fa raw ba faw, kon nit jaare fa raw ba faw. Kon sëñ Masamba daal bari na ci ay xista, waaye nag waxtu wi su ko defee dañuy taaxalu rek émission dalal gan bi, nu war ci ànd ak Serigne Mbacke Dieng ak Serigne Omar Ndiaye. Su neexee Borom Tuubaa ci kanam tuuti. Kon dañuy wàcc kàddu yi rek di ñaan Borom Tuubaa taas nu ci barkeem te dolli ay leeram saahiran wa baatinan. Kon wa aaxiru sawtina ani jërëjëfati Borom Tuubaa.
مع سلامي بآله الكرام وسبي كما حبا بالانصرام سل بتل على من دعيا بصاحب القاتم يا من دعيا وآله وسبي يا من قلب لقلب كل من هديت فانقلب يا من يكون لنا كرامة على النبي صاحب العلامة صل وسلم بجميع الآل وسبي ولستجب سؤالي على الرسول صاحب البرهان.